Jàngoro yi coronavirus moo fi indi takkum masque. Jàngoro ji nga xam ne mooy lëmbe àddina wërngal këpp ba yegg si fii ci sunum réew di réewum Sénégal. Waral na nguuru Sénégal jëloon ay dogal ngir jàmmarloo ak jàngoro jooju di Covid 19. Bokk na ci dogal yi nag lii nga xam ne moom la ñu tuddee port obligatoire de masque, muy colk ak masque yi nga xam ne moom la ñu digtal askanu Sénégal ngir nu koy def ba mën a mucc ci doomu jàngoro bi. Takkum masque yooyu nag léeg-léeg mu indi ay jafe-jafe yu tar ci askan wi, rawatina sax seen diggante ak takk der yi. Mu mel ne kon ñu ci bari dese nañoo xam dëgg-dëgg masque yi na nga xam ne kon noonu la ñu ko war a takkee, ak itam fan lañ ko war a takkee ak fuñ ko warta takkee. Cheikh Souhaïbou Kane jiite mouvement Ëllëg, di kàngamu politique bokk ci parti APR, lu nu mel dal na ko diggam ak benn takk der ci kaw tali bi. Na mbir ma doxee nag doon aw naqar wu tar ci moom ba tax mu ñuy yeggi ay kàddoom.
Dimanche ay côté 19 heures, boo jógee côté yoon Daaru jëm rond-point gaz Dakar, damaa taxaw foofu, police bi arrêté ma, ma taxaw. Bi ma arrêté bi ma taxawee, mu ñëw, booba maa ngi takk sama masque te man dong sama ak sama oto. Te ministre de l'Intérieur moo wax ne yow dong sa oto, bu la neexee mën ngaa bañ a takk masque. Te Yàlla def na man dong maa nekkoon sama oto te it takk naa masque. Police bi mu ñëwee taxaw ne ma jox ma assurance, ma jox ko assurance, ma jox ma carte grise, ma jox ko carte grise, ma jox ma permis, ma jox ko permis. Mu xool contrôlé, jox ma sama carte grise, jox ma sama assurance. Permis ba xam naa da ko fàtt ci loxoom, ndaxte avant mu may bàyyi mi ngi arrêté benn oto, da ko fàtt ci loxoom. May tam ma toog quelque temps ñëwaatul, ma wàcc dem ca moom. Ba ñëwee ba ci moom, ba wax ak moom nag, wàcc naa sama masque ba ci sama sikkin, comme moom nam def, te moom takkul masque, moom tam masque am da ko wàcc ba ci sikkim. Mais yow dafa mel ne sama permis da nga ko wàcc fàtte ci say loxo, jox nga sama assurance, jox nga sama carte grise, mais joxoo ma sama permis. Moom ma dama laa jàpp. Ma ne ko lan nga ma jàppee? Mu ne li ma la jàppee mooy port de masque. Ma ne ko bi nga fekk sama oto, da nga maa fekk ma takk masque, te man sama oto man dong maa ci nekk. Te ministre de l'Intérieur moo wax ne yow dong sa oto, kum neex mën ngaa bañ a takk masque, man Yàlla def na damaa takk masque. Te yow bi ngay wax ak man da ngaa wàcc sa masque ba ci sa kër, nga ne ma yow léegi port de masque laa la jàppee. Loolu mun ma koy nangu. Jox ma sama permis ma dem. Ma waaw, ma ne ko jox sama permis ma dem. Mu ne ma xoolal nooy def. Ma ne ko nu ma def ci lan? Mu ne ma jox ma 2000 francs. Ma ne ko mënu ma jox 2000 francs. Mu ne ma jox ma 1000 francs. Ma ne ko mënu ma jox 1000 francs. Mu yaakaar ne ma jaaxaar, ma dëggal. Mu ne ko léegi dama lay bind kayit nga dem fay ko Kebalaat. Ma ne ko aywa. Mu dem bind kayit aussi 6000 francs jox ma, ma ñëw fay ma dem Kebalaat fay ko, ma ñëwaat jox ma sama permis. Moo tax loolu dimanche la woon bi weesu ay côté 19 heures. Moo taxaat ci ajuma ji ma ñëwaat fii ci commissaire bu Kebalaat pour gis commissaire ba xam ñoom ay ndawam lan leen sant, ñoom ña ngi ko def waaye maanaam moom defuñu.
Ci kaw loolu Cheikh Souhaïbou Kane prox ndollu ci ay kàddoom naqarlu waale lool doxiinu nguurug Sénégal bi nga xam ne dañoo fas seeni loxo ci màggalu Daaru Xuddoos bi nga xam ne moom la ñu génn. Mu gis na nag mbir moomu jaaduwul benn yoon, ndax ay sénégalais yoo xam ne ñoo daje woon ci benn barab yelloon nañu lool kilifa yi saytu seen kaaraange.
Te ñu am ab njàngat mun njàngat ci magal gu njëkk gi, muy état daf ko bàyyeek ak Touba, état da ko bàyyeek murid yi, te président moo waxoon ne feebar bàyyi noonu nan dund ak moom. Gisuñu fi benn homme de loi boo xam ne ñëw na ci màggal gu njëkk gi. Te damaa jàpp ne ñun ay citoyen Sénégal lañu, te police ak gendarmerie dañoo wooye fu mbooloo daje, dañ fa wooye dem sàmm seen kaaraange ba mat sëkk. Mais gisuñu fi police, gisuñu fi gendarmerie.
Muy bàyyiloo xel kilifay nguur gi ci bis bi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal di màggalu Tuuba, ñu bàyyi xel lu nu mel ngir mu bañ leen a dal. Waaye itam nag di sàkku ci taalibe yi ngir kenn ku nekk ci ñoom ñu jëfe ndigalul sëriñ bi, maanaam takk masque yi. Te sax moom ak waa kuréelam muy mouvement Ëllëg fas nañu yéene séddale lu ëpp 5000 masque ci màggalu Tuuba gi nga xam ne moom la ñu dëkkmal.
Ñun ay taalibe, ay murid lañu, ñu bëggee bay suñu waa moo sëkk ci màggal gi ñu jëm. Incha Allah gën gaa gàtt dinañ ci joxe 5000 masques ñun su suñu wërsëgu bopp dinañ ko joxe. 2 jours avant màggal ñun dinañ nekk ci terrain bi, suur màggal dinañ nekk ci terrain bi, 2 jours après màggal dinañ nekk ci biir terrain bi ngir wax nit ñi nañ sàmmonte rek li sëñ bi digle. Ndax da ne lu waay digle rek dafay fekk ne da nga cee jiitu. Njiit moom lu muy digle rek daf cee jiitu. Kon nag jaaraama sëñ Muntaxa Basiru, yal na ko Yàlla fayal, ndaxte kat moo ne nag murid yi ak taalibe bi nañ takk masque, moom it dafa takk masque ba mu koy wax. Kon ñun murid jëfe ndigal nan def ni sëñ bi. Ñun ñoo dëkk Touba, ñooy xaar gan ñi, ñoo leen dalal.
Kon ñoom bu ñu ñëw na fekk Touba gépp takki masque, murid bu nekk na am 10 masque, 9 ci sa poos, benn ci sa kanam. Kon nag ñun ñooy dara gan ñi, na fekk ñun aussi ñu jekk ci côté masque.
Kon ay leeral war a tukkee ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jëm ci askan wi, rawatina nag lu jëm ci takku masque yi, ndax léeg-léeg ay jafe-jafe yu tar dana dox ci diggante askan wi nga xam ne ñoo koy takk ak ñi leen koy takkloo.